لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبيه الكريم. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ziyaar, fas yéene dellu si waat ci li ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma june ci téereb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bii di Masaalikul Jinaan. Ñuy am mbégte bu baax ñi koy topp, ñii di ko topp ci Instagram, ñii di ko topp ci Sëriñ Jili Amdi TV, ñii di ko topp ci Saxum Touba, ak ci As-Samadiyya ak yeneen i chaînes yi nga xam ne maa ngi koy daw. Ñëpp ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ñu ngi yemoon ci suñu leçon bu mujj, sëriñ bi di jàngale ni àddina de li la fi tax a mën a ne lay taxit saw nekkin ci àllaaxira rafet te yomb te neex, nee na mooy xam-xam. Ginnaaw bi nga xamee ba noppi nag nga jëfe la nga xam. Diggante xam-xam nag ak jëfe, lu mu ci mën a doon, na nga ko wérale dëggu ak sellal. Xam-xam boo mën a am, na nga ko dund, na nga dund la nga xam. Sa diggante ak nit ñi na nga ci dëggu, waaye na nga sellal ci sa diggante ak sa boroom. Te loolu lépp nag na nga ko teg ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tax ñu tawar a tàmbalee kon ci wa kun mulaaziman lima qad thaqula alayka minhuma wa nail kasala. Mu ne day na nga xool ci diggante xam-xam ak jaamu Yàlla lu diis nga yan ko sa bopp te taqoo ko te moytoo tàyyel te sori ak tàyyel. Na nga yan sa bopp ay jaamu Yàlla yu diis, ndax yenu jaamu Yàlla gu diis dafay fóot ruu, di fóot bakkan. Te nee na bul yenu jaamu Yàlla gu diis bu tayee nga ne ca, bu subaa nga bàyyi ko, déedéet. Na nga jël jaamu Yàlla gu diis kenn nga saxoo ko comme ni ko mag ñi defee woon, te nga sori ak tayel, bul tayel mukk. Wa dum ala allasi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Nee na lépp loo xam ne day bëgg nga dee fekk la ca, jógal dem ne ca loola te sax ca. Waaye lépp loo xam ne bañ nga dee fekk la ca, sori loola sa ngirug dund. Mu ne na nga sax ci li nga xam ne bu la dee dikkaloon ca loola nga bëgg mu fekk la ca, nee na loolu nañ ko sax, ndax dee du la fekk fudul ci li nga baaxoo rek, comme ni ko gaa yu baax yi defee woon. Moom mii day ci jaamu Yàlla rek la saxoon ak gindi mbindeef yi, moom bind téere bi. Waaye wax nañ ni sëriñ bi ñëw na ci karaamat Cheikh Ahmadou Bamba, mu wax ne sëriñ bi bi mu fiy jógee, bi muy génn àddina, dafa sujjóot. Ku ne xam ne diggante Sëriñ Tuubaa ak julli noonu bari na ci mag ñi lool ñoo xam ne bi ñuy génn àdduna ñi dañoo jàng Alxuraan, ñii ci biiru naafila lañ faatoo, ñii ci biir taxaw guddi ci lañ faatoo, ñii ci biir jàkka. Bari na du jeex. Ku mel ne si Maam Lamin Jóob Dagana, ci juddu yoor yoor ci biir julli gi ci la génn àddina. Mooy lu kéemaane, ñu ko jege te xamoon ko nettali nañ ko. Mooy ni gaa yi baax yi defoon nag, saxoon ci lu baax ba dee fekk nañ ca, nee na yow itam na nga sax ca loolee. In taxtamil fi zamanin xalili mashaqatan li dayni yaa xalili taslam wa taxwi baadahu tanauma dahran tawilan fi jinaani si sama.
Mu wax ne bis boo góorgóorloo ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla te muñ tuuti rek, yenu ci ab coono diir bu gàtt, ne diir bu gàtt rek nga ciy sonn, dal di mucc ci àddina, te boo faatoo dal di tabbi aljanna, dund fa diir bu yàgg. Mu ne coono yi ngay nekk fii ci àddina ci muñ li suñ borom di tere ak ci muñ coonob jaamu Yàlla, coonob teel a yeewu, coonob nafili guddi, coonob bàyyi fi alal nit ñi, ne loolu de boo ko muñee ab diir bu gàtt da nga mucc ci àddina, ndax àddina moom da nga fi mucc, alaaxira it diggante bu gàtt lay doon rek nga dem alaaxira, daal di tàbbi aljana suñu borom dina ne ci xewal yaatu. Wal taalaman bi anna ikthaarahuma maa kasrati al aafaati aw tarkuhuma li xawfiha aw adami al xuduuri fi l xalbi jaa min azami al xuduuri. Dafa wax ne bëri xam-xam lool te bëri jaamu Yàlla lool, waaye nag ànd ak jikko ju ñaaw, ànd ak sa jikko rafetut, ndax jikko li koy dindi dana ci ñëw. Mooy nit ki day jikkoom ñaaw ba noppi mu fees dell xam-xam, dafa mu toll ma ngi kër kër ci jaamu Yàlla. Aw tarkuhuma li xawfiha, maanaam dafa am jikko yoo xam ne xam-xam moo ko jox nit. Nit ñaare bu xamee dara ak rëy da ko yomb, ngir mu rëy nii da yomb lool, ngir mu xeeb nit ñi itam da ko yomb. Nit boo amee xam-xam ngir mu bëgg ak fis ak bëgg gaañee ko yomb lool. Nit bu amee xam-xam ba tey ngir mu iñaan nii nangu ko ëpp xam-xam te muy dund loolu la ko jafe. Mu ne nag léegi jikko yooyu nga xam ne ngàkk-ngàkk yooyu nga xam ne moo nekk ci xam-xam tax laa bàyyi xam-xam, ndax da ngay bañ jikko yooyu dugg la. Wala boog aw adamil xuduuri fil xalbi, wala sax danga bàyyee gëstu xam-xam ak jaamu Yàlla ngir ne dangay bañ di bari la ay jaamu Yàlla te sa xol du teewlu Yàlla, te loolu day mel ni mook seroo yam. Mun nag na nga xam ne ñeent yooyu yépp ak warul la ci seytaane lay bàyyi ko, wala ñett yooyu. La ci jiitu mooy fees dell ak xam-xam ba noppi say jikko setut, sa xol rafetut, wala boog ngay daw gàkk-gàkk yi ne ci xam-xam, ndax ëllëg bis penc suñu borom dana mbugal ay borom xam-xam. Suñu borom dana di laaj ne leen xam-xam ba ngeen doon jàng, lu taxoon ngeen doon ko jàng, lu taxoon ngeen sonn guddi bëccëg ngir am xam-xam? Ñoom ñu tontu ne dañ ko doon def ngir sa jëmm. Suñu borom ne leen déedéet, da ngeen ko doon def kay ngir ngistal, da ngeen ko doon def kay ngir nit ñi ne yéen a bari xam-xam. Mu ne nag nga ragal loolu tax doo jàng, wala boog nga bari xam-xam lool ak bari ak jaamu Yàlla te sa xol teewlu wut Yàlla, nee na yooyu yëpp ay wor la, ak wor la, ndax dafa nur lu baax te baaxut. Kon lan lañu war a def? Mooy da nga war a fees dell ak xam-xam te rafet jikko lool, ba noppi itam sa xol di teewlu Yàlla sa kem kattan. Wa tarkuka tawbata xawfa an taud ila al maasi kaydu iblis al marid. Nee na dafa am mooy Yàlla goo tàmm lool di ko def lu bari, ni ki tux, ni ki dafa tàmm tux, di tux lu bari, wala rek dafa tàmm njaaloo, Yàlla na ci Yàlla musal, ba mënu koo bàyyi, nga xam ne wóor na ko ne su ko tuuboon léegi itam dana ko defaat, ba tax mën a jëlatut may tuub. Sëñ bi nee na déedéet, lu la ko mën a def, loolu pexem seetaan la. Ab safaan loo ko tàmm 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 rek tuub ko, dégg tuubal Yàlla. Loo tàmm tàmm cigarette, boo noppee ci cigarette si rek tuubal, donte ne danga koy delluwaat tuubal. Waaye ne lii mënuma koo bàyyi, jëlu tuub, te su ma tuubee dinaa ci delluwaat, ne loolu seetaane moo lay fexeel ngir bañ nga tuub. Waaye nee na tuub goo tuub rek, soo tuxoon léegi ba àggal wala nga njaaloo léegi ba àggal te tuubal suñu borom, dan la jégal loola. Bu la sa bakkan notaatee ba tey tuubaatal rek, mën ngaa dem ba Yàlla gindi la, dimbali la boppam nga bàyyi ko. Moo tax mu ne bàyyi tuub pexem seetaane la. Bàyyi tuub ngir ne kat da nga faaw da nga defaat bàkkaar ba tax nga ne kon jërutul tuub, Nee na loolu ëpp na def. Wal ilmu afdalu aqi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Nee na xam-xam moo gën jëfe, te it mooy cosaanam itam. Dafa bëgg a wax ne ci làkk ci gën a oyof, dafa bëgg a wax ne théorie moo gën pratique te moo ko jiitu. Maanaam mbir bala nga koo pratiquer da nga ko war a théorie ba noppi. Bala ngaa jug di bay na nga xamu mbay ba noppi, ndax xam-xam bi moo gën te moo war a jiitu, mooy cosaan li. Bala ngaa yar ak jur, demal nga jàngi nu ñu yaree xar ba xam ko, demal nga jàngi nu ñu yaree nag ba xam ko, demal nga jàngi nu ñu yaree ganaar ba xam ko, nga doog koo def. Nee na xam gi moo gën jëfe gi, te itam moo cosaan li, xamal ba noppi. Am na feneen foo xam da caa wax ne fa qaddimil ilma ala kulli amal iza aradta an tafuuza bil amal. Nee na mbir mu mën a doon bala nga caa sóobu na nga ko xam ba noppi, bu dee bëgg nga caa am la ngay sàkku. Bu fekkente ne da ngaa bëgg a dugg ci métier, bala nga caa dugg xam ko ba noppi. Bala ngaa sóobu ci tukki xamal lu ne ci réew maag nu ñuy def ba am kayit yaag lu mën a doon ne xam ko mën doo caa dugg. Wala fii mu ne xam-xam moo gën jëf, te it mooy cosaan la itam. Lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun zal jam'i. Waaye nag na nga xam ne théorie kese amul njëriñ. Njëriñul théorie maanaam meññeef mi bàyyikoo ci xam-xam ni ki njëriñ la, nee na mooy nga jëfe ko. Kon na nga boole ñaar yi. Nga toog di théorie rek, garab sàngam boo ko boole garab sàngam mu jox la nangam, garab sàngam boo ko boole garab sàngam mu jox la nangam, théorie rek di dem. Comme li am Sénégal gii tey, ñëppay théorie, mën na bind discours, waaye li ngay wax doo ci jëfe dara. Nee na loolu amul benn njëriñ. Nee na njëriñul xam-xam mooy nga jëfe ko. Xam nu ñu bayee te bayoo amul njëriñ. Waaye itam xam li tàbbal nit sawara mooy lan, nga xam ne koo waar tey addunaam sépp tukki mu tiit am tiitaange. Moytu leen lekk alali jàmbur, moytu leen ngistal, moytu leen jëw, moytu leen rambaaj. Te yow yooyu ngay nga xam ne yooyu nga xam ne xam nga ko, xam mooy lan? Masalan lu mel xam nga luy jëw, xam nga luy fen, bokkul xalaat nga mën caa tontu te taxul nga bàyyi jëw. Nee na loolu amul njëriñ. Nee na bi ngeen xamee ba noppi nag, bu leen yem ci théorie bi, waaye na ngeen pratiquer. Mooy na ngeen boole théorie ak pratique, mooy na ngeen xam tey jëfe la ngeen xam. Masaalikul Jinaan lii dafa bokk ci ay ngëneelam, maanaam dafa doon téere boo xam ne niveau bu nit mën a toll rek mën naa wax ak yow. Loolu moo ci kéemaane. Sénégal li ko gën a tardel mooy lii nii, mooy lépp dañu ko théoriser. Boo demee ci wàllu électricité dañuy théorie rek, kenn pratiqué wut. Boo demee itam ca ñiy def électricité te jaaruñ ci université yi ak école formation yi, dañuy pratiquer ba tey waaye théorie wuñu. Boo demee ci mécanicien yi ca mbedd ma, xam nañ ab kalama yar nuñ koy defaree, xam nañ ab moteur nuñ koy defaree, waaye jànguñu ko fenn. Nga dem ci école formation yi gis fa xale yoo xam ne mën nañ leen jàngal mécanique, ñu ne moteur sàngam boo ci defee nangam mu mel nangam, wala mu indi nangam, moteur bu amee régime bi lii lay tegtale, dégg nga, waaye ba tey pratiqué wuñ ko. Ñoom ñëpp a gàttañlu. Boo demee ci médecine ba tey daanaka loolu fa xaw a am. Moo tax suñu boo wax ñu fii nañu na nga xam ne théorie moo jiitu, théorie moo gën, xam-xam moo gën. Faw da ngay xam, faw nga xam, xam-xam gi moo gën pratique gi. Waaye nag xam gi kese doyut, na nga xam ba noppi pratique ko, moo tax li nga xam am njëriñ. Kon fakun zal jam'i na nga ko boole. Xaliluhu bil ilmi aksaru sawaab min al kasiiri maa jahlin lartiyab. Mu ne jëf ju néew te tegu ci xam-xam mu ëpp tuyaaba jëf ju bari te àndut ak xam-xam. Mais loolu amul benn sikk sàkka. Nga julli ñaari rakka yoo xam ne xam nga waxtu yi dagana julli ak waxtu yi araam julli, nga tërja Alxuraan bi sit wicc, teewlu sunu borom amok dal, Donte na ñaari ràkka la, moo gën nga julli fi 100 ràkka te xamoo dara ci sa diine. Mu ne loolu amul benn sikk sàkka. Jëf ju néew, wax ju am solo la, jëf ju néew te tegu ci xam-xam moo ëpp tuyaaba jëf ju bari teguwul ci xam-xam. Am solo. Nit ki am ci misaal pàkk boo xam ne ab xaaj-xaajaat la, mu dem ci architecte bu am xam-xam mu tabaxal ko ko, wala boog mu palaal ko ko, jox ko ko mu tabax. Digganteem soosee mu dëkk lu mu tuuti tuuti moo gën ku dëkk ci ak manding te nam ko tabaxee tegu ko ci xam-xam. Fii itam mu ne xam-xam, jëf ju mën a doon mu tegu ci xam-xam mooy ëpp tuyaaba jëf ju bari te àndut ak xam-xam. Naafiuhu allazi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Waaye na ngeen xam ne day xam-xam yi ba xam-xam yi jeex, la ca gën mooy xam-xam ba nga sàkku ngir Yàlla. Xam-xam bi nga xam ne bi nga jóge ko wut Yàlla rek tax nga di ko wut, wutoo ko ngir ngistal, wutoo ko ngir bëgg place bu cher wala ngir bëgg bureau bu cher bu ñu lay fay, wutoo ko ngir doon imam ak taxaw ci kanam nit ñuy xutba. Da ngaa jàng rek ngir na Yàlla digle jàng, te bi nga noppee nga jàngale ko ngir Yàlla, ngir Yàlla digle jàngale. Nee na loolu mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Laa ma tuallamu miraan wa riya awil mubaahaat bihi faltadriya wala allati suyidati dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin nabihi wala alladi yutlabu litaxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili. Mu ne laa maa tuallamu miraan wa riya, nee na nag xam-xam bi nga sàkku ngir ngistal ak werante, jàng ba àggal rek ngir dingat, foo toll yaa ngi gëstuy xadis, lu waaye def rek ngir bëgg rek mën a dingal nit ñi ak mën leen a weddi, ngir bëgg mën a weddi mag ñi, tax sa njàng mépp lu nga ci jublu ngir werante rek ak ngeen ngistal rek. Ngistal foo toll wane ne dangaa sell rek, dangaa bëri xam-xam ak fu nit ñi waxee nga gaaw tari aaya ak génne xadis ak lu na nga dugg ca. Laa maa tuallamu miraan wa riyaa awil mubaahaatu bihi, wala boog xam-xam yi nga xam ne yaa ngi koy sàkku ngir di ca puukarewu. Puukarewu mooy foo toll lu ñuy wax yaay bëgg a jël kàddu, loo àndul rek baaxul. Foo julli goo jiitewut yaa ngi xool imam ba na muy sujjooteeg na muy taree ngir wane ne da nga am xam-xam. Nee na loolu amul benn njëriñ. Xam-xam bu mel noonu, képp koo xam ne sàkku nga xam-xam ngir loolu, nee na la nga xam njëriñu la dara. Wala lasi suyidati dunya bihi li hubbi jaahin wa maqaamin nabihi. Nee na it xam-xam bi nga xam ne da nga koo sàkku rek ngir rëbb àddina. Nit ñi dañoo baaxoo boo amee xam-xam dañuy diglu, di la bëgg, di la fonk, di la jox seen alal, di la doyloo, nga doon ko am daraja. Ne daraja ju rek a tax ngay wut xam-xam, nee na lu amul benn njëriñ. Wala alladi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli xalbin faaqili. Nee na xam-xam bi nga xam ne it da nga koy sàkku ngir wëlbati xeli nit ñi, jàng ba àggal di nax nit ñi rek di dem. Lu mel ne ki nga jàng lasraar ci misaal, di jëfandikoo ay njabar yu bon a bon, nee na loolu baaxut. Yëpp dana wax fu muy mujj ak nit ki. Mu ne fa kullu man li hadihi al ashyaai taallama al uluma wala taallama al uluma bi i'tinaa'i wa lam yatub xabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waqta sigar fala lahu yowma suaali wal xisaab siwa wabaalin wa malaamin wa adaab li anna ilmahu yasiiru xujja xadan alayhi faxsha tilka al xujja. Mu ne de képp koo xam ne yii ma wax nii moo taxoon nga jug di jàng, fa kullu man li haadihi al ashyaai taallama al ulum bi i'tinaa'i, képp koo xam da ngaa jugoon di jàng ngir am loo werante képp ak ngistal, wala da ngaa jàng ba àggal di ca puukarewu, wala boog àddina la taxoon a jóg ba ngay jàng, wala sax da nga ko def rek ngir wëlbati xoli nit ñi, taxoon laa jug di sàkku xam-xam di ca sonn. Te walam yatub xablal mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waxta zixar, bi nga jógee di jàng ngir yii te tuuboo ko ba dee, nga xam ne yow da ngaa jàngoon rek ngir daraja ak àddina, nga xam ne jàng li nga def sellut, Yàlla taxut, te nee na loola tuuboo ko ba dee day Fala lahu yowma suaali wal xisaab siwa wa baalin wa malaamin wa adab. Nee na bis penc baa sa xam-xam boobu day ñett rek nga ci jële de: aw tiis, aw tiis wu metti, ñëpp di la xas, di la yedd, ak mbugalum sawara. Képp ko xam da ngaa jógoon di jàng ngir werante baa ngir ngistal baa di ca tiitaru wala di ko wutee àddina wala nga cay werante ak nit ñi di ca dëpp seeni xel, te loolu tuuboo ko ba dee, bu ëllëgee day aw ay dana dal sa kaw, ay xas dana dal sa kaw, day itam da nga dugg sawara. Ndax li anna ilmahu yasiru xujja xadan alayhi faxsha tilkal xujja. Nee na xam-xam boobu nga am day soppali ko aw lay dal ci sa kaw. Xam-xam boobu du la jariñ de, day wëlbati ko dem ci suñu borom ne ko kii kat bi may jàng sa jëmm ju tedd ci taxutoon, ba may jàng nit ñi rek a taxoon may jàng ak àddina. Suñu borom mere ko ci loolu ba tabal ko sawara. Mu ne fa naafiul ulumi aydan ma afaat saaxibahu xashyata xaaliqil ibaad. Waaye nee na xam-xam bi am njëriñ day mooy bi nga xam ne ki ko jàng jural na ko ak ragal Yàlla. Ndeysaan, dangaa jàng jeexal sa dund gépp ci téere yi ba àggal, da di amoo ragal Yàlla, bàyyi xel sa borom. Wa zulla wa zuhda wa kasrata al adab wa liftiqaarin wa tawaaduan jazab. Nee na xam-xam boobu nga am daf laa jural ak ragal Yàlla, jural la ak doyadi, nga doyadal sa bopp, jàppe woo sa bopp kenn ku rëy, jural la ak dëddu àdduna. Da nga jàng ba àggal far jëlee ci rek xam ne àdduna du dara, nga woon ko ginnaaw. Wa kasratal adab, dangaa jàng ba àggal xam ne Yàlla moo féete kaw lépp, lu ne nga di ca xool ak Yàlla ci mag ñi, ci gone yi, ci jullit yi, ci yéefar yi, ba tax nga ami teggin, yar sa bopp, yar say cër, yar saw làmmiñ. Wal iftixaarin, nga dal di aajowoo sa borom. Xam-xam bi nga xam ne da nga koo jàng ba àggal mu jural la ak aajowoo Yàlla, yittewoo Yàlla bu ma too ko ñàkk, tax la sóobu wuti Yàlla. Wa tawaadu an jazab, mu indi la itam ak toroxlu. Wa taharal xalba wa nafsahu qama wa min maasi xaalixil wara mana. Mu ne xam-xam la, xam-xam bi gën ci xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne bi nga ko jàngee ba àggal dafa laabal sa xol, daal lay notal sa bakkan te dox sa digganteeg mooy Yàlla. Amma alladi lam yaku hakada falam yamna xadan min naari rabbina naam. Nee na bépp xam-xam bu nit am te juralu ko yii, mooy yi mu lim nii, te mooy ragal Yàlla, toroxlul Yàlla, dëddu àddina, bari teggin, aajowoo sa borom, toroxlu, laabal sab xol, nga xam ne yooyu la xam-xam bi jural dox sa diggante ak mooy Yàlla. Nee na xam-xam bu la jëriñu di yii day munta dox sa diggante ak mbugalum sawara ëllëg. Yàlla na ci Yàlla musal. Xam naa mën nañu yem foofu ba beneen yoon incha Allah. Di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لك الفن يا موتى يا سيد الورى عليك سلام الله لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا موتى يا سيد الورى عليك سلام الله.